Yi tapet yi, xam nga bu police nee nii rek ngeen dajjeeku. Sénégal, ku la gën a ragal police nga ni kii la. Buñ nee ramasse day am, ñëpp daw tëddi, kenn du doxantu ci mbedd mi, ngeen ne ay bandi ngeen. Te policier bi lay dàqe nekk nit comme yow. Policier bi lay dàqe nekk nit comme yow. Ramasse bër, nga gis paa bu toll ni baayam takk tubéyam nii, wak caay gir di daw. Góor gu ne lëng naan man bandi laa. Say morom góor dàq la ngay dajjeeku. Ramasse rek, ramasse, ramasse rek. Bu Sénégal bu déggee ramasse cot ndeyam, da ngay gis kuy naaw ci kaw miir, da ngay gis ku tiit ba naaw, ñii di wut fu ñu mbëkkante. Ramasse te ñi lay dàq di góor comme yow, nga ne ay bandi ngeen. Bandi du daw ramasse, day taxaw. Auto police bi ne xiij, mu rocc ci goon, tël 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 tël, policiers yi dee, ñu jàpp yóbbu ci kaso bi. Loolooy bandi, loolooy wuyu. Doo leen bandi. Ramasse rek laa wax, ramasse. Da ngay dégg ramasse rek, ramasse rek ngay dégg, ramasse. Barke alxuraanu karim, ramasse kese. Ñu ngi seen biir néeg yi. Ñii dañuy daw ba dugg seen rondalu yaay yi. Ñii da ngay gis ku daw ba dugg ci rondalu yaayam, mbëkk ndey liir bi. Nga gis kuy jéggi liir buy nelaw dugg ci rondal, ndax ay te nit di la dàqe. Ana bandi? Ana menacé kat yi? Ba ma nekkee France ba tey, 10 ans ci ren, 2021 ba tey maa ngi wax, musuma dox ba nit kar ma ne ma sa bët tàq na suuf. Te chaque jour ma jot 10 000 menaces ci sama compte. Yow xam nañ fi ngay fréquenté, yow xam nañ fi nga dëkk. Musuma tuxu, musuma changé adresse. Fa ma dëkkoon laa dëkk ba tey. Fi 18e arrondissement laay fréquenté, Château Rouge, 18 rue Poulet. Chaque jour maa nga fa. Saa bu ma wàccee liggéey, fa laay dem ci Cheikh Café, jënd sama café naan, jënd sama café naan, toog waxtaan ak ñoom Nabi, ñoom Aba, ñoom Baye Mor, waaw, sama gaaya, ñoom ñëpp ñu toog waxtaan. Bu ma paree, takk sama bagage, jël sama train, ñibbi si waat sama kër. Bal du tàkk, coow du jug, kenn du yëngu, kenn du wax, kenn du def naa nga. Mën nga maa menacé fii sax, gis ma nii, nuyu ma, jàll, te doo wax ak man. Waxambaane bukki yabul màggatu gaynde. Ya waxambaane bukki yabul màggatu gaynde. Doo leen bandi. Paris ba mu daj, benn bandi la am, benn man la. Maay wuyu bu mag bi, maay waxte, du ma làqatu. Fu Sénégal yi nekk ma dem fa. Maa fi fekk waa APR di meeting, man cundung ma ne jurux seen biir meeting, di leen yuuxoo, yëkkat sama loxo: Macky Sall criminel, assassin, assassin criminel. Ñëpp di ma gis. Man cundung maa leen dàq jaay bakkan fuuf, ba may jaay sama bakkan. Juddoogoo leen, moytu leen te ngeen nekk nit te bàyyi menace gi. Ay ragal ngeen. Barke Serigne Bamba, amoo leen fit. Billahi, Sénégalais ba am fit amut. Wax ju bare nag lañ mën ak saaga ndey. 10 000 message laay fekk fii. Waaye kattal sa nangam taye ndey, yow danañ la rey, yow danañ la dóor, yow danañ la matt, yow danañ la gajj, yow danañ la sàqami, yow man ne ma ne kuy reyee dana wax damay reye, kuy dóore dana wax damay dóore, kuy gajje dana wax damay gajje, kuy matte dana wax damay matte. Chaque jour damay ubbi sama téléphone fekk 10 000 messages yu tegaloo. Barki Serigne Bamba. Waaye kattal sa nangam taay ndey. Waaye yow sa yaay ba mu la juree dalaa waroon woon naat. Waaye nangam, yow nañ la rey, yow doo dugg Sénégal, yow doo dox ci mbedd mi yow. Te chaque jour ma wax, chaque jour ma dox, chaque jour ma bouger. Ñenn ñi fii la ñuy nekk di menacer, ñenn ñi nekk France, Sénégal di menacer, te kenn du ma dóor, kenn du ma rey, kenn du ma dàqe, kenn du ma saaga. Musuma dox ba dégg ku ma dox ci mbedd mi ne ma sa nangam taay ndey. Musuma dox ba gis ko dox nii ci mbedd mi nii, xool ma ne ma sa nangam taay ndey. Musuma dox ba gis ko. Waaye yéen doo leen noppi nag te ngeen yem te nekk ay nit te xam ne ay ragal ngeen. Merci Il Baba. Man nëbbuwuma fi may nekk. Man duma ay ñoom Ahmed Cissé yeeg ay ñoom Adamo yeeg ñoom xam dañuy wër fu ñu làqatu, ah, duñ génn di dox ci mbedd mi. Ah, man ku sa ndey liggéeyu sa kër baay doxal karma. Ku sa ndey liggéeyu sa kër baay rek doxal karma. Je donne mon itinéraire. Ku sa ndey liggéeyu sa kër baay doxal karma. Boo amee sa fetal, dóoral ma dee. Boo mu munee rey. Tiituma, ragaluma, du ma ragal, du ma dellu ginnaaw, du ma tappet. Barke alxuraanu karim. Xam nga mënumaa jaar parcours du combattant.
Daw véhicule lourd, 10 sac, sac de 10 kilos suuf, yor arme, yor tenir, yor rangers, di daw góor. Mënumaa tëdd ci bunker yi, jonkante jaan yi. Di daw góor. Billaahi, Yàlla sàkkul góor guy dund ci kaw suuf nga affronté ma, ma daw la. Boo ma affronté naa la affronté, ñaara fii nekk, nga ray ma, ma xam ne sama bisu dee moo jot, ma la ma dund. Kon bàyyi leen seen menaces yi, nekk leen nit, dégg ngeen ah? Jaa ngeen jëf. Sénégal, bàyyi leen menaces yi waaye ay ragal rek ngeen, ay tàppen ngeen, ay tàppen ngeen. Lu ma bëgg a wax laay wax, man lu ma bëgg a wax laay wax, lu ma bëggul wax du ma ko wax. Lépp lu ma bëgg a wax dama koy wax. Te nit bal du tàkk, coow du jug, kenn du bouger, kenn du yëngu. Kuy def du wax. À bon entendeur, salaam. Sonko, ubbi sa micro. Xaw ma kan ngeen di menacer waaye du man.
Ah, yow dañ laa jënd loo rek, doo jënd relance bu baax.
Ak Sonko, ubbi sa micro. Sonko, Sonko 2029, ubbi sa micro. Sonko 2029. Mama Diaw, ubbi sa micro. Mama Diaw. Mama Diaw, ubbi sa micro. Mama Diaw. Nekku fi. Nu mu tudd si EF, ubbi sa micro. EF. EF.
Waa Idi, ça va, noo def?
Sant, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaye sant bu baax.
Man maa la envoyé woon message temps yële ni la man dama la daan suivre, mais ba ma gisee ngay tontu di saaga waat kii yi message yi ci laan la. Idi, yow ku ma fonk nga. Idi, man dama la bëgg, wallahi azim. Am na ñoo xam ne da nga leen di gis ci TikTok rek nga bëgg leen te Yàlla rek a tax.
Ndeysaan.
France nga nekk, France laa nekk. Patriote nga, patriote laa. Li ngay wax respecté naa ko de, man duma la weddi ci dara. Mais leen rek laa lay ñaan. Mooy restel patriote. Idi, bu la kenn soppi, bu la kenn changé. Parce que yow yaa ngi naan fii ngay fréquenté, fee ngay fréquenté. Man de temps en temps dinaa dem, damay faral di dem 18e. Mais man maa ngi Champigny-sur-Marne. Ba ma fi ñëwee yàggul. Man gis nga projet bi dama ko gëm. Te incha Allahu rabbi dama koy topp ci kàttanu Yàlla ba 2029. Lu nit def ak lu nit deful yëpp, kooku man la engagé. Te xam naa ni yow la engagé, mais su ma doon yow, kenn xamul la woon ay saaga, kenn xamul la woon yenn wax yi, yenn détails yi. Donc bul lire sa commentaire, defal li ngay def, sa rôle la, mu jeex, après nga avancé.
Jërëjëf.
Voilà, yal na la Yàlla defal jàmm. Merci beaucoup. Loolu moo tax ma doon insister dem ba tey pour jot la.
Dëgg la, maa.
Voilà, merci.
Man soxna si.
Waaw.
Man Je reste toujours patriote.
Vas-y, vas-y. Voilà.
Xam nga patriote nekkul loo nekkul sensu bi nga xamante ni moom la ko Sénégalais yu bëri foogee. Man patriote laa, patriote sénégalais. Am suma leader nag. Ba pare nag feer ci moom, wax dëgg Yàlla. Waaye du tee nag. Dëgg. Fu ñu fekk doomu aadama da ko fay bàyyi.
D'accord.
Man ànduma ak doomu aadama ci dama ko war a wax dëgg wala moom rek moo am monopole de la vérité.
Dëgg la, ok.
Ànduma ak moom nit noonu, nit ki may àndal. Ci li ñuy ànd, li may gis ci sa defin dama koy wax. Ci lu baax ma wax ko, ci lu bon ma wax ko. Buñ bëggee ñu àndee noonu, ñu àndee noonu, buñ bëggul ñu tàggalikoo ci jàmm.
Dëgg la.
Gëwuma
Man je suis entièrement d'accord avec toi. Ok.
Waaw, man gëwuma ne benn nit rek war na nit, benn nit maanaam war naa ko bëgg rek ba waruma ko wax dëgg, wala moom rek moom moo jagoo dëgg, wala ku dul moom waruñu laa wax dëgg. Non, gëwuma lool. Muy benn. Ñaar, man du may saaga, daaw ma saaga kenn. Dañuy dem ba dañ lay mujj obligé dugal la ci benn lobbying boo xam ne bokkoo ci. Mooy lobbying Waaw, chaque jour ñu tiim la ngay wax ñoo xam spécialement jéemuñu laa déglu.
Bokkoo ci te du yow.
Seen yoon newul ci yow. Dañuy ñëw toog rek tiim la di la saaga. Te sénégalais laa comme ñëpp nag. Comme ñëpp, wax dëgg Yàlla. Bu ma fi taxawoon tey ma ne du ma saaga kenn. Bu ma ko waxee sax yéen war ngeen xam ne man damay fen. Ndax sénégalais bu dul saaga amut. Kër gi da lay yar ci yar gu baax, nga génn mbedd mi yaree la saaga.
Dëgg la.
Ok.
Mais mais xam nga lu tax ma wax lool?
kon
C'est que xam nga sooy joxe say renseignement wala ngay liggéey tout le temps, bëgg xool commentaire yi, bëgg leen tontu, xam nga kon doo avancer. Wala boog dañ lay changer. Ba pare am na leneen, beneen question bu mu la bëggoon poser. Di missionnaire, man dama la yàgg suivre depuis ba ma nekkee Portugal. Léegi xam nga lan laa lay, dafa am benn question. Léegi est-ce que yow Idy, tu es vraiment sûr wala est-ce que tu as à 100% confiance ci ñi lay jox renseignement yi?
Très bien même.
Parce que des fois aussi dañ lay dugal de, dañ lay suuxal de.
Ah, Yàlla mi ngi tiim de, xam na ne ba ma dalee wax ba tey, dugalaguñ ma ci dara de, ndax liñ ma fi wax gum yëpp ma wax. Te muy intéressé, te muy intérêt politique. Te muy politique ma wax ko. Sénégal yi teg nañ seen bët.
Waaw, Yàlla baax na.
Waaw, muy Parce que ñi lay jox information, xam nga sànq maa ngi joxe information ci lu xew ci camp militaire.
Yàlla baax na.
Ba lay woon preuve yi. Waaw, loolu civil moo ma koy jox ma la.
Dëgg la.
Non, damay laaj ndax loolu civil moo ma koy jox ma la.
Ok.
Waaw, xam nga civil mënu ma kaa jox. Waaw, man nag information yi may dugg xëy na dafa nekk ne Sénégalais yi yeggaguñ fa. Moo tax nag ñu bari yaakaar ne dañ may juumloo. Waaw, léegi li ma doon wax ci affaire exemple laa la jox Ndiaga Seck bi. Que ne dañ ko xool gis ay transaction ci xaalis yu jóge ci moom ak ñoom seen. Waaw, bi ma koy wax le 26 août la, ñu ngi ci ban mois nii? Ñu ngi ci août, septembre, juillet, juillet, le 26 juillet laa ko wax. Le 7 août ngay doog a gis journaliste yi jot ci. Waaw, mën nañ ma tamit juumloo parce que tamit ay doomi aadama lañ, man doomi aadama laa. Man mënu ma laa wax ne lépp lu ma la wax rek dëgg lay doon. Kon ma nekk nit boo xamante ni nit bu invisible laa, nit boo xamante ni c'est spécial, lu Yàlla ma rek la sàkk. Déedéet, yenn saa yi ma wax la ma juum. Yenn saa yi tamit ma wax la muy dëgg, mais bu ma la waxee 100, 95% yi boo ko xoolee da nga koy gis. Waaw, noonu la mbir yi demee.
Dëgg la. Man de lenn xam naa ko man ci sama bopp, man mënuma juger ñeneen ñi si daal, mais man sama wàllu bopp, man su ma doon gis Sonko tey di def lu bon wala tey mu tëdd ci kaw jigéen sax, man gëm naa ko ba pare, dara mënatuma ci dindi. Te yow moom jàpp naa la ba pare, te li ma la jàppe woon moom moo taxoon, te ba tey duma la bàyyi, te ba tey maa ngi lay suivre, te ba léegi du ma désabonné, te dama lay topp ba tey. Kon nag Yàlla baax na.
Waaw.
Ok, merci.
Mooy li nga wax nii, xam nga yow tey ba li nga wax nii, yow loolu
Man la engagé loolu.
Waaw, du ma la ki dindi, yow laa engagé. Waaye man bu ma ko gisoon mu tëdd ci kaw jigéen, ma génn ko, yëkkati ko ba ci kaw, daaj ci suuf, ne ko kaay ñu xeex. Vas-y.
Man de nit ku nekk nin l'être humain nga. Man sa vie, man vie privée man toppatoo ma ko. Ma xam man laa topp, man projet bi na dem rek. Man projet bi ni koy doxale ak gëm-gëm gi ma am ci moom ak moom li mu wane ak xaaju bu mu wane tëb jàppale Sénégal te Sénégal rek ko ñor, man loolu ma ñor ci moom. Mais man ak moom vie privée.
Waaw, loolu Loolu laa la wax, ma ne loolu laa wax, ma ne man weddiwuma ko, ma ne yow loolu, xam nga yow loolu yow engagé na la. Yow da nga ne boo ko fekkoon mu tëdd ci kaw jigéen du tey gëm nga ko pare, may la man boo ko fekkoon ci kaw jigéen, waaw, dama koy loqati man ba mu ne nii ma sëpp sax ni yëkkati ba kaw daaj ci suuf ne ko waroo fee, waroo fee.
Waaw, dëgg la, mais Idi fii ku nekk am nga sa vie privée.
moo tax nag Aha, kon nag moo tax moo tax Waaw, léegi loolu laa la expliqué, moo tax ma bëgg la xamal ne nit ñi bokkuñ.
Ku nekk am nga sa vie privée.
Kon man ñi may wax ñu may saaga, ñoom ni ñu koy gisee ñoom ak man ni ma koy gisee du benn. Te donte nag ni nga ko moom nga àndal, moom laa àndal de.
Dëgg la. Dëgg la, te mën na am sax yaa ma gën nekk patriote parce que yow xëy na li nga mel si moom looloo tax.
Ah, man waaw Parce que
Yàlla baax na. Mën nga ma wàcce, maa ngi nii di añ.
Jaajëf, jaajëf.
Ok, merci.
Jaajëf. Aca sopp.
Idi.
Sopp Mohamed, waaw.
Respect, naka mu nice.
Waaw, sant.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, ak jàmm.
La fois passée dama xaw a dama changé sama tur bi sax, mais maa la envoyé un message bind Ouzo militaire quoi.
Wax nga dëgg.
Ah, yaa ngi comprendre. Mais kii nii yóbbante li mu wax nii EF nii, man dama koy confirmer quoi, parce que moo ngi wax naan yow ba xam est-ce que réellement fi ngay jëlee information c'est fiable ou pas. Mais sànq mënu ma woon dagg waxam, j'espère que ndax man dama nga xam parce que li nga wax yow 56e promo de la gendarmerie nationale SOGN non, n'est-ce pas, EOGN ak 55e promo, loolu dëgg la. Mooy noonu yow, n'est-ce pas, 55e promo il y a cinq morts. Et même que 56e promo il y a une seule mort parce que yow dafa feebaroon ba pare. Man j'espère que la moo tax mu am yow une seule mort parce que yow ñi ku ñi entouré yow concours bi, les militaires, man j'espère que yow loolu moo tax mu xaw a wàññeeku. C'est pourquoi ma ni ko bu nekkee moo may dégg, li nga wax nii dafa leer, même que sax li nga wax ne inspecteur qui dirige les pénitenciers, c'est confirmé avec les prisonniers. C'est pourquoi yow man ma abonné si yow, ma xam ne li nga wax dëgg la. Mais En tout cas daal, sénégalais yi, gis nga, dañoo ñemewul dëgg, ñemewuñ dëgg. Loolu, qu'on se dit la vérité, ñemewuñ dëgg. Di nga gis ñoo xam ne yow da ngay nekk sa mbir de une bonne semaine, ñu bëgg laa tourner. Ndax gis nga, yaa ngi doon yow wax normal sans problème. Gis nga instant yii nii, xam na ni yow amuñ fi ñu la mën a jaarale, c'est pourquoi ñu bëgg laa détruire, ngay saaga jëf nii. Après nag dañuy tourner cas bi, bu ñu ñëwee ne Idi léegi day saaga nangam. Loo tax man benn côté bu leen mus a topp yow si côté boobu ak lu ñu mën a def. Gis nga ñoom, boo leen di xool, bul xool, xoolal seen négatif. Ñi lay répondre message négatif, tegee leen à côté, nga xool yow ñoo xam ne dañ lay tontu yow message positif, nga répondre leen, nga wax ak ñoom. Yaa ngi comprendre? Te gars yi nii, gis nga, boo leen toppee mooy loolu. Te gis nga, am na leneen ak leneen. Man dama ne woon sax, gis nga, yow libéraux nga, n'est-ce pas? Man doon wax, man Idi mi fan lay jëlee information affaire yi jaaxal, parce que man li ma gis fii yëpp yow dëgg la. Man Ouzo militaire la, 23-3 de l'infanterie. Yow loo tax li nga doon wax ma koy confirmer nag. Man moom loolu laa amoon lu ma lay wax quoi, d'après ce que j'ai dit. Léegi yow loo si F EF moom, yow moom laa bëggoon a confirmer quoi li mu wax.
Yow, sénégalais yi ñoo la gën a xam ne li ma leen di wax dëgg la. Ñoom dañoo xam nga nit koo bëgg am na. Koo bëgg am na ba yow mu jaral la. Comme moom ni mu waxee sànq, dëgg la. Ki mu bëgg ba bu ko fekkee ci kaw jigéen mu ne ko: "Ah yow, gàcce ngalaama." Bokkut ak man mi nga xam ne dama kaa bëgg ba ma ko fekkee ci kaw jigéen dama koy redressé, da ko waroo nekk ci kaw jigéen. Kon loolu bëggeel la. Léegi nag ñoom ñi bëgg bëggeel gi da ngay ñëw di ma saaga. Te saaga ngeen may saaga teewul man la ma war a wax naa ko wax Sénégalais yi. Noonu la mel rek.
Te Idi, man dama jàpp ne yow li nga leen di wax sax ñun seen arrangement la. Gis nga loolu, dama jàpp ne yow dafay defar, parce que gis nga yow yaa ngi dégg ñu naan yow réew mi dafa metti, dafa lii, tant que raxasuñ ko yow du set. Te pour nga raxas ko, il faut yow dëgg bi feeñ ba pare. Te gis nga boo commencé ñu wax dëgg, dafa am ñoo xam ne dañoo naafeq, dañuy ñëw génn na leen di wax naan waroo wax li, après ñooy tourné waat à côté di wax ak yow, jëf semblant, tourné waat à côté. Ñoom comme benn boule rek, dañuy tourné rek ñoom toujours. Léegi nag yow côté bi nga nekkee nii dañ lay bëgg a changé. Léegi boo demee nag da ngay dégg ñu naan ak kii saagakat la, fekk na yow meloo noonu de. Ñoom Ñoom ñoo lay détruire pour nga wax loolu.
Saaga kat. Man on m'a bien expliqué. Man ñoom ñoo la gën a xam ne seen wax li muy bëri bëri yëpp, ñoo la gën a xam ne daan naa fi taal live 2021 ba heure bii may wax ak yow, dugg naa ci plateforme bu nekk, waxee naa fu ne, nit ñi gisuñu ma, xamuñu ma, te kenn mësul dégg ma saaga. Au contraire, sénégalais moom moo lay détourné kii ci bëgg-bëggam. Mais saaga kat, loolu kay xaw ma kan lañ koy jiñ, waaye du man. Xanaa kay wax katu dëgg la, mun naa ko nangu.
Te yow li nga fi wax yëpp yow dafa nekkul cadre boo xam ne dafa rafet quoi, parce que da nga feeñal li gars yi doon nëbb nëbbuloo di lay layloo. Yow da nga ko génne teg ko si taabal bi. Yow nit ñi doon naxaate, yow gars yi di sàcc, yow da nga ko génne, te loolu dafa leer naññ ci bëtu sénégalais yi, dafa leer. Gis nga armée moo nekk loo xam ne dafa laaxatu, nit ñi dañuy def yow benn chose, yow ñu def ko si suuf, gars yi bañ a xam. Léegi yow loolu boo ko génnee dafay leer. Gis nga nag en cadre yow député yi moom yow sert à rien au Sénégal quoi, jëriñuñ fi dara. Parce que mënuma concevoir ñoo xam ne assemblée la ñu nekk, yor seen oto yow 50 millions di dawal dem ñëw sans regarder les choses négatives sur les quartiers wala dara. Ñoom seen bopp rek. Moo tax gis nga gars yi pour ñu dem nii, non, Sénégal nii pour mu évoluer benn côté dina métti, parce que dëgg bi pour nga génn ko wax ko di nga dégg lu ne, dina la saaga, dina la def lu ne. Mais yow l'essentiel daal, yow li ñu lay saaga bu ko xool, bul xoolee côté négatif, xoolal les gars yow qui te répond positivement, nga tontu leen yow tamit positivement sans problème, ndax dañ lay bëgg a détruire sa semaine. Gis nga sénégalais mooy koo xam ne yow da ngay nekk ci yoon bu baax de, mu bëgg laa détruire, yow yóbbu la yoon bu négatif. Ñoom comme ñu àndal yow toujours avec le diable. Mais man daal yow loolu laa amoon lu ma leen quoi. Instant tur bi dama ko changé, mais maa la, n'est-ce pas? J'espère que xàmmee nga maa bindoon Ouzo Militaire.
Si. Si, xàmmee naa la bu baax.
Waaw, d'accord, yow après ñu gën a déggoo.
Jaajëf, jaajëf.
Ok, merci, ah, big respect.
Jaajëf frère. Aja na am keneen ku ñëw. Aja kii Makhtar Diouf, ubbi sa micro. Makhtar, Makhtar Diouf.
Waay Idriss.
Waaw, naka mu?
Lépp jàmm, sant alhamdulilah.
Waaw, Yàlla nga gën a sant waay.
Amin waaye ñu bokk ko. Maa ngi ziar gaa yëpp nag.
Jaajëf.
Vraiment information yi ngay jox am na solo trop.
Jaajëf.
Bien vrai que nag gars yi ñooy dugg di jéem a salfaañe seeni commentaire, di bind ay saaga, mais j'espère que ñun yàgg nañ di la teewlu. Mais ay saaga moom xamuñ la ko quoi. Te ñi lay suivre bari nañ trop.
Ndax xam nga am na patriote yoo xam ne ay patriote lañ quoi, mais dañuy dugg, maanaam li ngay wax mu nekk réalité, mais dañuy bëgg salfaañe live bi pour yow nga détourné wu li ngay wax, nga génn ci nekk ci leneen. Waaw, ñun nag à chaque fois bëgguñu ngay topp commentaire yi. Parce que ku la yàgg a topp lu mat 4 ans wala 300 xam na kan mooy Idriss. Waaw, ñun information yi bari da ñu koy wax mu daw presque un mois wala 20 jours ñu gis ko suñu kanam. Ma loolu tax na ñun duñ taayal, chaque jour saa soo defee live dañu dugg, donte bi amuñu temps sax dañu dugg am luñ ci suivre quoi. Vrai patriote nga quoi, parce que bëgg sa leader teewul tamit bu dëgg jotee nga teg ko ci kaw taabal ji. Parce que nit ki boo amee sa leader tamit da nga war a am liberté, bul topp bëgg-bëgg leader ba mu ëpp. Foog nga am loo xam ne bu ñëwee nga ne lii ak lii mooy dëgg gi. Teewul ki nga bëgg, bëgg nga ko, du la yàqal dara, parce que dëgg kenn moomu ko quoi. Vraiment ñu ngi lay remercier bu baax, di la xamal ne fi nga teg sa tànk daal noonu la, ñun ñu ngi lay suivre di la bàyyi xel, mais ñi yàqate live moom bu leen topp quoi. Ok, merci beaucoup, amal jàmm ah.
Ok, jaajëf frère.
Aywa, jaajëf, delloo ma sama abonné nag.
Jeex na tàkk.
Aywa.
Aca kii Maas.
Idi, naka mu siyaar naa la de.
Waaye sant rek baay, maa ngi lay ziar bu baax.
Lépp taw feex.
Lépp taw feex.
Jaajëf, mais Idi, gis nga man moom ba ma la dalee suivre ba tey, gis nga les dénonciations yi ngay def ak révélation yeeg li ngay wax ci politique bi lépp, man mi gis naa ko, teg naa ci sama bët. Loolu instant bi Sénégal kenn natable ko.
Waaye Maas, waa Sénégal ñoo la gën a xam ne li ma leen di wax dara dañu ci. Ba nopp yi yàgg dégg fenn rek a fi nekk, ñoo la ko gën a xam, ñoom ñoo la gën a xam ne li ma leen di wax dara du ci dee. Waaw.
Noonu la demee, mais réew mi dafa am ñoo xam dañoo rax, mooy soi-disant patriotes yi nga xam ne dañuy gis dëgg ba pare teg ci seen tànk. Mais yow moom lépp loo wax, man ma la dalee suivre ba tey taxul yàgg noonu, mais lépp li nga wax man dama ko gis.
Non, non.
Tey ñëpp xam nañu dëgg la, mais doo comprendre dëkk bi nit ñi dañuy gis dëgg, dëgg ci seen tànk. Moo tax man daal li ma lay xaw xam nga la Idi, fi nga teg sa tànk foofu la accéléré bu baax. Képp kuy authentique patriote, waxuma ak ñi nga xam ne nag ab nit lañ bëgg, bëgguñu réew mi, mais ñi nga xam ne réew mi lañ bëgg, nekk ay authentique patriote, wallaay ñu ngi sa ginnaaw. Ok, Idi, yow nekkal si jàmm bu baax, jaajëf.
Jaajëf. Aja Cheikh, Cheikh yoon Kaya, Cheikh ubbi sa micro, Cheikh.
Andi ça va, naka moom?
Sant alhamdulilah frère.
Na nga xew, yaa am jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Alhamdulilah, xam man moom yàgg naa la woo nga di ma jël quoi. Te sa dina ma abonné si yow depuis 2021 ba léegi maa ngi si yow quoi, vraiment.
Jërëjëf.
Waaw, wax dëgg Yàlla kenn naa tëlluwul li nga liggéey ci projet bi. Xanaa kay maanaam naa fexe fi nekk, waaye li nga fi def moom ñëpp teg nañ seen bët. Amul kenn ku bokk ci projet bi gisul li nga fi liggéey. Ba rappelé saa ci ginnaaw woo naa la fi, dama la bi nga bi la Bamba ñax moom di la tooñee ko merloo, woo naa la fi ni la maanaam xoolal si ni la bëgg quoi, te bul xool si ni la bañ. Maanaam kilifa Pastef bi bari xaw naa leen mere ndax waruñu woon a xaar ba nga àgg fii quoi, vraiment. Parce que lu mën a xew rek mën nañ ko waxtaanee seen biir quoi, vraiment. Te yow affaire bi doonoo si lu ndaw quoi, wax dëgg Yàlla, ndax da nga siy sonn ba sonn ba sonn méttee nga si moto. Dama ne Macky Sall bi tàng métti dëgg, ah man seetaan naa sax ngay taxaw ci mbedd sax di saagante téléphone ndax projet bi. Man li ñu si daj, man mii di wax maa ngi Sénégal toog de, waaye wallaahi lu bari naa sama bët. Moo tax man bu la si merloo rek daf may metti quoi, wax dëgg Yàlla. Li ma la doon ñaan nag laa di continuer la ko ñaan ba léegi nii rek, parce que sonn nga bi muy def di metti boobu nga si nekk. Kon bul dem ba agsi bi nga xam ne affaire bi daanaka léegi mu jeex, gars yi di la merloo ba tax nga topp si jikko waa bul topp si jikko benn yoon. Damay dénk rek man, damay dénk. Loolu dañ nga ko si ba muy metti ba muy jafe si nga si nekkoon, ba muy naqari di metti, gars yi traqué bi booba nga si nekkoon.
Waaw, kii Cheikh Cheikhouna.
Waaw.
Gis nga man Pastef ñii, Pastef rek laa def, Pastef, je parle Pastef. Ils n'ont pas reconnaissance sur leurs partisans. Amuñu reconnaissance seen partisans. Pastef ci boppam amul reconnaissance.
Billaay wax nga dëgg.
ci partisans Li leen Macky Sall gënee, li Macky Sall loolu moom xaw ma kan, xaw ma lan la leen Macky Sall gënul de, mais loolu Macky Sall moo leen ci gën. Macky Sall leen gën ci ay partisans yam.
Barke Alxuraan. Moo tax ba mu fi ñëwaatee, nga gis ñi àndoon na démb ñëpp génn taxawu ko.
Loolu moom dëgg la.
Pastef reconnaissant wuñ ci seen partisan. Ñoom Pastef ku jógee Pastef ñoom ñoo la fa jëlee.
Non, loolu moom dëgg la. Man Billaahi.
Ñoom dañoo yaakaar ne Politique gu léegi saaga ndey la.
Billaahi Touba Mbacké.
Ay kaay leen ko 72 heures nit ki kaay nga def nangam nit ki, nit ku nekk am na opinion am, wax li mu xalaat ci réew mi. Réew mi kenn moomu ko, kenn ëppale wu ci kenn. Man barke Alxuraan, Diomaye Faye ëppale wu ma ci réew mi, donte mooy président.
Non.
Te gënumaa bëgg réew mi.
Même yow projet bi li nga ci daj, Diomaye sax daju ko ci li nga ci jàkkante, Diomaye li président defu ko ci.
Ñoom li ñu foog patriote mooy wër di saaga.
Loolu moom Non, non,
Lii nag politique bii moom mi ngi doog a am Sénégal quoi. Bii moom mi ngi doog a am Sénégal.
Non, patriote dëgg wóor a saaga. Te Ousmane Sonko neewoon na képp ku saaga bokkoo ci moom. Mais man kilifa Pastef it, wax dëgg Yàlla, xaw naa leen mer trop, ndax seen li nga wax léegi, ñoom seen partisan, ñoom maanaam ñoom fonkuñu seen partisan daal li nga ko war a fonke daal dëgg-dëgg. Ndax Touba gi am benn bu fi neen boo xam ne waaye ndeysaan lu ne daj na ko si Pastef, lu ne daj na ko si Pastef, def na tout pour Sonko recevoir ko donc maanaam ñu bañal ko ko ba moom dafa mujj bàyyi Pastef. Te affaire boobu
Waaw, mooy kii ni ñu koy waxee sax, kii Lambaye.
Waaw, Lambaye ak des na Lambaye ak keneen.
Waaw. Amuñu reconnaissance laa wax, dañoo amul benn reconnaissance ci seen partisan. Pour ñoom ñoo yor monopole bi, ñoom ñoo fi toog, ñoom ñoo war a nekk ci réew mi par force, nangam ak nangam. Yàlla lam la may bind, bind na ko démb, tey doog a ñëw. Nit ki bu la nekkalee ci kër gi, da nga koy nekkal ci naaj bi, bu la gëmee nga gëm ko.
Bien sûr.
Fii kenn gënu fi kenn. Man laa, man en personne, xaw ma kan, mais man gëw ma ne kenn moo ma gën. Man gëw ma ne kenn moo ma gën. Laa wax.
Benn suur yaa ngi teg ay audio yu grand Abbas jox booy pratique ko. Loolu grand Abbas daf si juum. Man bu ma gisoon Abbas dinaa ko da nga juum, loolu waru ko def. En même temps yow waru woon a am problème di ko wax Abbas, Abbas sax di si yeex, maanaam ba problème boobu keneen di ko faj, ndax jariñ nga projet bi lépp loolu fuuf. Affaire boobu keroog bu ñu ko tegee, billaahi daanaka jooy def naa ko, ndax lii waru woon a am. Gaa yi waruñu xaar ba sa soxla ñëw nga dina ko diis. Ah, ñoom ñu koy faj. Dañ la waroon nañoo xam sa soxla avant sax, parce que jariñ nga leen lépp loolu. Pourtant yow it bu la neexoon tey sa problème boobu tey, bu la neexoon nga def sa live ni man maa am problème, fajal leen ma ko, parce que dañ koy faj ci sensé, dañ la ko jox ci sensé. Te pourtant defoo loolu, da ngaa toog xool ñi nga xamante ni ñoom nga war a woo, waxtaan ak ñoom, sa ña nga am nga yaakaar ci ñoom, nga wax leen. Ñoom léegi dèjà fajuñu ko ba pare vilipender la. Ah, affaire boobu dañoo juum te maanaam kii bi booy bi maa ngi koy woo moom it, na li muy def na ko teg ci suuf, parce que li ngay jëriñ projet moom jëriñu ko projet bi. Kon na arrêté yooyu quoi, muy Bamba Niass yow mu doon def na ko teg ci suuf ah.
Non, arrêté na sax.
Barke Alxuraan karim.
Loolu jeex na, arrêté na, ndax man mën naa fayu sama bopp te fayu naa, te sama fayu dafa fëkk ndax man damaa fayu dugg ci vie privée parce que audio jàmbur, vie privée jàmbur.
Wallaay Suur boobu da ngaa mer, suur boobu woo naa la ba sonn mënu laa jot, suur boobu woo naa la ba sonn mënu ma laa jot, mais dama la bëggoon ne la boobu affaire teg ko suuf, kilifa yi dañ la woo. Te maa ngi ñaax kilifa yi Pastef nag, ndax su Ousmane Sonko loxoom jotul fépp. Mais ñi nga xam ne ñoo nekk ci projet bi te topp Ousmane Sonko, maanaam lu Sonko war a def te defuñu ko, ñoom nañ ko def. Ñoom nañ ko ne waxtaan si militants yi, nañ ko ne di waxtaan seen fans yi ak seen sympathisants yi, ñëpp ñu wax ak ñoom. Ah waaw, te yow it maa lay ñaan rek, xëcc bu daggul dina dikk. Ba nga jàpp bay metti, kon bul dem ba agsi fi rek ngay mer wala ngay découragé wala ay commentaire di la wax loolu xam ne day découragé la, bu ko def. Waaw, la nga ci daj ñun ñëpp xam nañ ko, képp ku la fexul teg na ci bëtam. Man nag dama lay encouragé di la ñaax rek, maanaam nga gën a jàpp quoi. Waaw, parce que yow moom waroo bàyyi quoi, ak lu métti métti rek, ak loo mën di gis rek, yow waroo bàyyi, parce que ba muy métti nga jafe woon nga fi jàppoon. Waaw, loolu rek laa lay ñaan quoi, dégg nga.
Ñoo ko bokk, jaajëf.
Merci beaucoup, kontaan naa loolu nag. Te li ma la wax ne ñor na ma trop nag, ma dimbali ngir Yàlla nga continuer, nga dem projet bi, te xam ne bis dana ñëw dana baax quoi, incha Allah. Waaw.
Jaajëf.
Mbir moom balaa neex fu mu mën a jaar métti quoi, mais su méttee nañ muñ te jàpp rek, bés dana ñëw, lépp lu ñu nekk di war lay doon. Te it maa ngi ñaaxal kilifa si mel ni grand Abbas moomu, Birame Souleye Diop.
Waaw, Aba kay doon na sëkk.
Gaa.
Na jaar nee ma jaar na le.
Non, Bañ làmbiñ man moom bëgg naa ngeen jubóo quoi.
Ma jaar nii, ma jaar na le.
Bañ làmbiñ ñu dëkk, mais day bu réeru dañuy àndaat rek. Ñaar ñu mënu bàyyi, ñaar ñu mënut a bàyyante, il faut ñu ànd quoi. Waaw, man xam naa ne am lu la métti, mais garaawul. Ànd moom loolu la mun si ñàkk quoi. Léeg-léeg seytaan dugg seen biir, mais bu duggee seen biir dañuy dajewaat waxtaan. Man bu fekkee sama kàddu Abbas nga ko dégg, maa ngi ñaan Abbas na la woo téléphone.
Man li ma ci gën a metti Li ma ci gën a metti moom bi muy campagne maire de Dakar, chaque jour mu woo ma téléphone. Booy génnal def live. Barke Serigne Bamba, génnal def live, ma génn taal live di leen live al ñoom. Ndekete gars yi ñoom seen bopp rek lañ fi bëgg a nekkal quoi. Buñ faloo seen bopp lañ fi nekkal, seen i mbokk, seen i jabar, seen i doom.
Xooluñu nit ñi leen di xeexal. Politique du diine. Sénégal politique du fa diine.
Vraiment, en tout cas daal, man maa ngi ñaax grand Abbas moom, bu fekkee dégg na ma, na la woo ngeen waxtaan ci suuf bu kenn xam na nag si yéen ñaar kese ngeen continuer jàpp ci projet bi, gëm projet bi.
Non, doy na, doy na, doy na, doy na.
Non, da ngaa mel rek grand, man xam naa loolu, mais Yàlla baax na.
Wallaahi.
Birame Souleye it na la woo quoi, waaw, parce que it keroog yaa ngi wax ni bi ñaar ba ngeen dalee kii ba léegi, xam nga, ah, yéen ñaar seen lépp démb la woon. Kon bu ñëw ba fii rek, ñoom it ñu nekk kii bi rek bëgg a des seen yoon bopp quoi. Nañ fàttaliku seen yëf démb lañ doon jàppale bi mu métti quoi, waaw. Te it yooyu maa ngi lay encouragé bu baax a baax pour nga gën a focus quoi, incha Allah, waaw.
Jaajëf.
Merci beaucoup, dégg nga, ah, kontaan naa lool nag, wax dëgg Yàlla.
Jaajëf.
Waaw, maa ngi kontaan si yow nag, parce que bi mooy quatrième fois ma lay woo. Saa bu ma la woo rek ma jël. Yàlla xam ne loolu moom, wax dëgg Yàlla moom sax ma reste la rek. Te bu la neexoon nga tànn ñi ngay jël ak ñu du jël. Bu la neexoon nga tëj say commentaire, kenn du waxtaan ak yow. Bu la neexoon doo wax ak kenn. Te it maanaam yaa wàcce sa bopp rek di maanaam di toog di jël sama classe ñëpp di waxtaan ak ñoom, di laaj seen i xalaat, ñoo xam seen i xalaat bi fenn, nga toog di waxtaan ak ñoom. Loolu moom ba tey maa ngi la si sant bu baax, di la si gërëm, di la wax jàppal, ndax man damaa yàgg si yow trop. Billaahi, ëpp na 3 ans yi booy bi wax léegi, ëpp na ko. Waaw, te dama laa faawoon nag, ndax man xam naa li nga liggéey ci Pastef, xam naa li nga liggéey ci projet bi. Waaw, ku ko umpale man umpale ma ko. Maa ngi wàcc fii nag, xam naa gars yi sama ginnaaw war a ñëw yooyu, bëgguma guddal daal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Ay sa Cheikh, ubbi sa micro.
Waa Idi, siyaar nañ.
Waaw, maa lay ziar bu baax.
Naka coono yi, mbaa lépp tawfeex?
Waaye sant muñ moytu rek bàyyi.
Maa ngi nuyu waa panel bépp, di la béggee sama waa ji.
Yow jëfati.
Su ma jëmul war nga maa xam, sëñ Cheikh Kaolack.
Ndeysaan, wax nga dëgg.
Touba mbir na bàyyi, war nga koo xam bu baax a baax.
Waaw, wax nga dëgg de, yow sama mbokk taalibe.
Waaw, maa ngi lay béggee, naka coono yi?
Waaye sant Yàlla rek, sant bu baax.
Waa ju nga lay siiwul chaque jour, wax dëgg Yàlla, su ma la waxee dëgg rek, yaa ñuy teree nelaw. Man damay tëdd du ma nelaw, ndax pour soo laay fee damay toog di la déglu.
Ndeysaan.
Yaay ëpp doole nag moom, dëgg yi ngay wax rek a tax gars yi da déglu nag, waaw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, focus si li nga nekk. Xam nga nit ñi moom am na ñoo xam ne moom dañoo bëgg te dañu ay patriote original, te patriote mooy ku bëgg sa réew, bëgg Sénégal. Te yow foofu nga nekk instant bi, si dëgg rek ngay wax. Nit ki si bu nekkee si dëgg da ngay wax, bu nekkoo si dëgg da ngay wax, te loolu mooy dëgg. Waaw, di la encouragé, wax dëgg Yàlla, ñun ñu ngi lay teewul saa boo laay fee, luñ mënoon nekk dañ koy taxaw di la déglu, ndax tamit raay yi ñu am si yow moo waral lool quoi. Bu toonoon lool kenn du la déglu. Ñi suuf nag di yàq di wax ay wax moom, ñoom jaruñoo topp, ndax moom Sénégal loolu moo ko teree dem. Ñoo xam ne ngay wax dëgg, ñu ne la ngay wax du dëgg, loolu moo teree dem Sénégal, ndax Sénégal bu faay kuy topp nit ñi doo dem fenn. Mais ñi ngi am mbégte bu baax, wax dëgg Yàlla, di la teew chaque jour, chaque jour. Dama am yëg-yëg léegi man xaama dugg la bëggee la, wax dëgg Yàlla, ne la tamit li nga nekk rek mooy dëgg daal.
Jaajëf frère.
Yee, neexaloo kenn, nekkoo fi di raayal kenn taatam, dëgg rek moo la ñor si nga nekk di wax. Yee, ñu ngi la si gën a béggal weer tamit, xam nga di la wax tamit ñu ngi lay siiwul saa boo laafee, ñu ngi lay siiwul, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndax amul fooru laal quoi, Sénégal fépp ngay laal, si ministère yi, si militaire yi, ci lépp luy dox ak lu doxul yaa ngi siy wax. Te kooku noonu, kooku mooy vrai vrai patriote quoi. Kooku daal laa gën a gëm ne mooy ki bëgg réew, ki bëgg réewam yow la daal.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ñu ngi lay bëggee lu wér nag, wax dëgg Yàlla.
Maa lay bëggee bu baax frère.
Naka saa kon ñu ngi lay gën di suivre saa su ne.
Nuyu ma waa Saloum bu baax.
Danañ ko dégg actuellement nag, maa ngi ci kaw nag.
Ah waaw, kon noonu
Nii ñu ngi si suba teel di nelaw ni sax, mais xam nga yow ma lay dégg damay teewlu, may wàcc nelaw yeeg dama koy teg da déglu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ak saa léegi léegi rek xéwal.
Jaajëf, jaajëf.
Jaajëf.
Aja Bas Kaana.
Mais respect lancé.
Eh, mais respect.
Mu ngi lay siyaar di la màggal.
Maa lay ziar bu baax.
Macha Allah, naka suba si, lépp jaamu?
Waaw, lépp jàmm, sant rek.
Vraiment vrai patriote nga, Idi.
Ndeysaan.
Barke Rasulullah, yaay vrai patriote. Bu ñuy wax patriote, yow la.
Jaajëf.
Ndax patriote du ay parti, patriote pour réew mi la. Te yow réew mi ngay xeexal. Moo tax képp ku bëggu réew mi da lay sopp.
Ndeysaan.
Képp ki nga xam ne nag bëggul réew mi ndax nit la bëgg, da lay def ennemi. Loolu xoolal moo la wuuteeg gaay yi. Gaay yi bëgguñu réew mi, dañoo bëgg ay nit. Te bëgg nit ak bëgg réew mi, c'est diamétralement opposé, du benn. Moo tax ñu ngi lay ñaanal.
Ku la waajal yàlla na bidante.
Amiin waay, amiin.
Ku lay jéemal yàlla na képp ci kawam ci barke Seydina Mohamed.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Yàlla yokkul sutura, yokku la, muccal la, laq la fu yàq yegul ci daraja Seydina Mohamed, macha Allah.
Amiin, amiin.
Ndax Ndax li ngay def ni te fayuñ la ci dara.
amiin.
Vraiment bëgg sa réew moo ko waral. Ay nit a ngi ne ñu leen di fay ay milliards te duñ wax benn intérêt réew mi. Kon vraiment ñu ngi la ci loolu noonu, dañ la ciy gërëm di la ci sant.
Amiin waay, amiin.
Ndax am na ñoo xam ne tey li ngay wax nii mënuñ ko wax. Baat bi nga am nii am nañu ko amul, te am nañ problème yoo xam ne yaa ngi koy dénoncer tey, te ñu bëgg ñu dénoncer ko te mënuñ koo dénoncer. Lu mel ni armée bi tey, ak yenn corrompu yi am ci dëkk bi. Xam nga dafa bari yoo xam ne dañ ko war a wax ci réew mi te mënuñ ko wax. To instant bi yaa ci teg tànk nag di ko wax ni kenn mënu ci dara. Loolu nag mooy dag xolu gaay yi. Waaw.
Xam nga Man gars yi dañoo xamul sama public.
Ku bëggul dëgg moom.
Da ngay jékki-jékki nga dégg ñu ne dem leen désabonné, dem leen désabonné. May leen bis boo leen ko waxoon tamit 10 000 nit personne dem leen désabonné. Wallahi nit du bouger ci sama compte. Man dama am ay objectif. Tey yaa ngi politique woo yow.
Fuñ jëm déedéet.
Tey yaa ngi may déglu, kenn ak kenn may déglu.
Bu baax.
Sama public, man maa leen forger ci sama bopp. Public bi man rek maa ko am ci TikTok.
Ndax li ngay wax moo ñu amal importance.
Ah, public boobu man rek maa ko am ci TikTok bi. Ma waxaat ko tey, ñëpp di ko dégg. Wallahi man ñëpp Sénégal ñëpp may seetaan.
Ndax da ngay wax dëgg, da ngay wax dëgg. Te li ngay wax nit ñi dañ ci ay preuve ngay teg. Ay preuve yu leer ngay teg ci table bi. Moo tax nag ku bëggul dëgg nag da lay def ennemi. Mais képp ku bëgg dëgg, réew mi soxal la. Waay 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 waay, da ngay xam ne Idi mii lu muy wax du ay parti la ko teg, du ay politique, du lenn, dëgg bu wér këng lay wax. Ñun nag kontaan nañ si yow vraiment.
Jërëjëf.
Say soppe lañ. Saa yoo taalee live, man maa ngi ci suuf di tapoter, mun naa ñàkk a yegg sax, mais damay tapoter ba sama baaraam yi di metti ndax fierté bu ma am si yow. Xam nga di kontaan si yow bu baax a baax nag, te di la ñaanal Yàlla yokku la sutura, musal la ci bépp noon bu feeñ ak noon bu laqu. Yal na ci Yàlla musal ci daraja Seydina Mohamed.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Di la sant, di la ñaanal bonne journée. Xam nga di ko ñaanal waa panel bi yëpp. Képp ku bëgg jàmm, yal na la Yàlla may jàmm. Képp ku bëgg Sénégal, yal na la Yàlla may jàmm. Ñu defar réew mi mu jëm ci kanam, incha Allahu rabbi.
Amiin, amiin.
Merci beaucoup Edi, merci.
Jaajëf, jaajëf. Acca Bintu Rasul, Bintu Rasul, Bintu Rasul, Bintu nekk fi. Acca kii nu mu doon sax jeere yaa fi des. Acca bismillah, balaa maa tëj live.
Waaw Idi, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Man xanaa di la naan rek, xama rek, jërëjëf, bonne continuation, continuer ci li nga nekk, ndax gémmiñ bu waxul dëgg wax fen. Coow li daa bari, wax ji daa bari. Ñun dañoo sonn, dañoo sonn ci bépp boor lañ sonn. Sénégal yàgg nañ di am yaakaar ci njiit yi, yaa ngi may dégg, ci bépp fànn nag, ci bépp fànn yàgg nañu am yaakaar ci ñoom, waaye yaakaar gu ñu am rek ñu tas ko. Yelwaan këpp nañ yelwaan depuis 1960 ba tey jii ñu toll fi mu toll nii. Fi mu toll nii fii dëkk bii nii, bu ñu fi waxul dëgg fen rek la. Te gis nga ñi lay déglu, li ngay def nii muy dëgg gi ngay wax nii moo tax ñu lay déglu. Te Yàlla dëgg rek la nam ma namul lenn lu dul dëgg. Idi, boo fi waxul dëgg, lan nga fiy wax? Da ngay fen.
Waaye
Te booy fen kenn du la déglu. Kon ñi lay déglu ñëpp, boo gisee ñu lay déglu, am na ñoo xam ne sax ils sont dans l'ombre tapis, mais ñun ñu ngi kontaan ci yow, ñu ngi bëgg ci yow, parce que yow tey jii nu mu bon bon bon, tey jii ne am na yu bëri yoo xam ne man da nga ko doon dénoncer, ma dem ci biir ay camp militaire ma gis ko. Man civil laa, man civil laa, civil laa, ci bâtiment laa nekk, mais man dem naa ci biir ay camp gendarmerie, nga dénoncer ay affaire, wane ko, ñu teg ci 2 jours, 3 jours, te pourtant samay frère ñoo fa nekk, samay cousin ñoo fa nekk, samay rakk ñoo fa nekk, samay boy ñoo fa nekk, samay grand ñoo fa nekk. Léegi ñun xaalis bi ñuy cotiser fan la ne?
Lu tax ñu bëgg laa noppiloo? Lan moo tax ñu bëgg nga noppi? Lan moo tax bëgguñu yow nga wax? Lu tax? C'est parce que ñoom dañ ci am intérêt. Léegi ñun ñi nga xam ne ñun on est quoi dedans? Ñun on est quoi dedans? Ñun ñu di cotiser, ñun di joxe. Ah, man fi may wax ak yow nii, Ziguinchor laa nekk nii. Yaa ngi dégg, ñun temps yi xam nga lan la ñu dikkalee fii nii ci essence bi. Da ngay ñëw nga war a jënd essence 2000 francs, ñu war la pompel 2000, duñ la pompel 2000, dañ lay pompel ay 1000, 1900, ah na 1900 lañ lay pompel ou bien 1000, 1800 nangam. Nga ne leen lii lan la, ñu ne la waaw, état bi dafa def taxe ci biir essence bi. Tu vois, ay affaires yoo xam ne ay sew-sew yoo xam ne yow dañuy dox ci sa kaw ak dañuy lekk, dañ lay lekk ba pare di bëgg muucu sa deret. Mais bu ñu amee ku mel ni comme yow tey jii nii nga taxaw, defoo ko Mali, defoo ko Gambie, defoo ko Nigéria, fi nga dëkk fa nga ko def, foofu nga koy waxee, sa réew ngay waxal. Man daal maa ngi lay encourager pour bañ a téye ligne bi mu yàgg quoi. De toute façon dina am ñu bëgg mu am ñu bañ, mais focus, yow am na ñu la bëgg. Te mag ñi yàgg nañu wax, boo amee kenn ku la bëgg, bu la yóbboo nga sant Yàlla. Waaw, boo amee kenn ku la bëgg sax, Idi nice, jàpp ci, demal, vas-y, go, defal li nga war a def. Saaga bi nag moom dama lay wax benn affaire de, fii ku ci nekk da ngaa am ndey am baay, ku la fi saaga ndey fayeekul, amul nii amul naa. Munoo nekk ab responsable, ab magum jëmm nga ñëw taxaw di xool nit ki nii di ko saaga ndey nii gratuitement, parce que lu tax li muy wax neexu la. Loolu foo ko teg? Ci ban réew lañ nekk? Su fekkee nit ki li muy wax neexu la, wàccal, bul dugg ci live am. Waxu la nga ñëw ci live am, forcé wu la. Man de boo ma saagaa ma saaga la, mais boo ma saagal du ma la saaga. Boo ma joxee cër ma jox la cër. Dafa am loo xam ne xel mën na ko yennu, xel mën na ko bañ a yennu. Bu fekkoon ab gone mooy def loolu, mën nañ ne kii dafa amul yar, kii war nañ ko war a mën a yar. Mais da ngay gis ko ponkal boo xam ne am 20 at mbaa 50 at ñëw taxaw di la saaga pour lan? Parce que li ngay wax arrangé ko, neexu ko, gratuitement comme ça. Tu as raison, à un moment donné mën nga muñ, mais dafay am fi ngay toll foo xam ne tamit wax dëgg fa Yàlla, ab gor as gor mën nga ko saaga tey, nga saaga ko suba, nga saaga ko gannaaw suba, mais gannaaw ëllëg bu boobaa da lay fekk si, da lay fekk si nu mu mënti muñ muñ muñ, da lay fekk si. De toute façon bu amee 100 ñu la bañ, Idi, am na juróom ñu la bëgg à côté, ñu juróom ñu la bëgg noonu à côté noonu. Xoolal, continuer def li ngay def, parce que li ngay def ñun ça nous arrange, ñun ñu ngi ciy gis suñu bopp. Xam nañu que ni on peut pas te payer, mënuñ la fay, amuñu sa ngërëm, amuñu sa dara. Yow xoolal, yow Yàlla lañ lay bàyyee, Yàlla mi xam moom moo xam, Yàlla mi xam moo xam, parce que li ngay def nii am na ñeneen ñoo xam ne mënoon nañ ko def te defuñu ko, te ñu ngi toog fii ci biir live bi di la déglu. Te defuñu ko, te defuñu ko. Te pourtant yow tey jii nii say mbokk soldat yii nii, ah, ñi lay jox info yi, mais ñoom buñ la koy jox, c'est parce que ñoom la grande muette bu ñuy wax noonu, ñoom dem nañu ba xam ne grande muette boobu ñuy wax noonu, mais grande muette boobu noonu, xam nga na ma Yàlla baal quoi. Lan mooy grande muette? Ba yow ngay rey doomu jàmbur, ngay rey doomu jàmbur, te yow bu ñu reyoon sa doom, yow ah nga génn ubbi sa gémmiñ gi yëpp di wax. Mais boo reyee doomu jàmbur dafay mel ni comme genre ab mbaam la quoi, kooku dafa war a dee quoi, kooku war a dee, waaw, kooku warul mérité wul dara quoi. Loolu mooy lan? Te kooku ki ngay rey noonu, kooku noonu moo waroon ñëw défendre la, kooku mooy ñëw toog sa buntu kër di la surveiller, kooku mooy def patrouille, ah, kooku mooy dàq sàcc yi, kooku mooy dàq, moom mooy dàq jaaykatu drogue yi, kooku mooy def lii, mooy def lii, mooy def lii, mooy def laa. Non, maa ngi yemale fii quoi. Man parfois su ma déggee ne gars yi di wax nii, man dama naan est-ce que ñi am nañ xel quoi. Si nga nit da nga war a doxee ak sa xel, mais pas ngay doxee ak sa taat. Nga baal ma ci wax ji quoi. Mais jërëjëf Idi, de toute façon on te remercie, on t'encourage, vas-y, ñun on t'écoute, ñun on est dans le tapis l'ombre. Yàgg daa laa déglu de, billaahi musuma dugg nag, maa ngi soog a dugg tey ji nag. Dama ne tey nag moom il faut mu dugg rek, xam nga li ma la wax, ma gërëm la, sant la quoi. C'est ça seulement que j'ai à te dire, je n'ai rien à te reprocher, tu es sur la bonne voie, vas-y, on t'écoute, nous on t'encourage, on t'écoute. Merci beaucoup Idi. Merci Idi, merci beaucoup Idi, merci, merci.
Acca LCR, ubbi sa micro.
Mais naka mu grand?
Waaye naa sant muñ moytu rek jàmbaar.
Man moom xam naa la bu baax, ñoo bokk Saloum, Kaolack laa dëkk.
Dëgg la.
Maa ngi dëkk, xam nga, garas Mamadou Weye laa dëkk, xam naa ne xam nga fu may wax nii, xam nga fa bu baax.
Si si, bu baax sax.
Donc man damay suivre sa live, xam nga, sànq maa ngi commentaire, mais xam naa sa gars yi li ma bind comprendre nañ ko, moo tax ñu muté ma quoi, moo tax ma ne xaaral ma profité pour duggaale quoi.
Ah ok.
Vraiment grand, yow da nga nekk ci cause bu noble quoi, te yow xamuloo ko quoi.
Yaa ngi dénoncer l'injustice, yaa ngi dénoncer loo xam ni, xam nga, lu kenn ñemewut a wax Sénégal quoi, yow yaa ngi koy wax quoi. Vraiment man moom personnellement, man damay suivre sa page quoi, parce que Sénégal, maa ngi Europe, Europe laa ne, mais boo ñëwee fii nii, xam nga, après yow li ngay dénoncer nii, benn instant dama naan Idi xëy na peut-être donc lu mu ñëw ba Europe mu gis réalité bu nekk fii ak ñun suñu dëkk bi nu mu suñu dëkk bi nu mu mel, da koy métti quoi. Gis gars yi ñuy def ak boo xoolee comparé ak tubaab yi nu ñuy xoolee, nu ñuy avancé ak yooyu noonu yenn yi. Après yooyu da lay métti ba da nga naan Sénégal li fa nekk nii, non, il faut tamit, xam nga, ñu teg ci baaraam quoi, ñu wax ne lii moo doxul quoi. Mais vraiment grand, on t'encourage quoi. Man moom leen laay tiit rek mooy xam nga, yenn gars yi bu leen déglu quoi, dañoo négatif, parce que li ngay dénoncer nii cause bu noble la. Te xam nga tamit booy dénoncer loo xam ne l'injustice la, dina am ñoo xam ni du nekk seen arrangement, parce que seen ceeb fa lay tooyee. Donc ki nga xam ne ceebam fu muy tooyee, boo ko laalee rek day mer, day xool ay ñoo xam ni, xam nga, ay kii lañ pour jéem la déstabiliser ak yooyu. Te xam naa ne yow am naa ne moral boobu am nga, yow nit mënu la déstabiliser.
Mënuñu, ah, dañ ko am mën, dañuy sol seen bopp rek ay Jéem ñëw saagal fii, ay menacé la feek ñoom seen.
Voilà.
Yow koo xam ne 2021 ba tey yaa ngi koy menacé, mi ngi wax. 2021 ba tey yaa ngi koy saaga, mi ngi wax. Waaw, doo sonn, boo sonnee doo noppaliku, nga téye sa bopp te xam ne kii mënoo ko arrêté.
Non, xoolal, man parfois dama naan ñii xamuñ ni kii Kaolack la dëgg, kii yii mënu ko yëngal quoi, yi ay détails la si moom quoi. Parfois damay gis commentaire yi may lire, dama naan ñii xanaa xamuñ ni Idi mii yii ay détails la si moom quoi, yii mënu ko yëngal quoi.
Wallaay ay détail la ci man, wallaay ay détail la ci man.
Donc grand, on te remercie quoi. Sénégal li fa ne vraiment c'est extraordinaire, billaay wallaay, lu yéeme moo fa ne yoo xam ni kenn mënu ko wax quoi. Yow da ngay nekk fii sax, après da ngay am gàcce pour discuter ak say collègues wala say ñoo xam ni yow yeneen dëkk lañ nekk quoi. Da ngay am gàcce parce que li fa nekk kenn mënu ko wax quoi. Affaire bu yéeme la. Ñun sa waaye dañuy yéex a développé de, développement dañ koy séen rek, mais dina yéex quoi, bro.
Ah non, développement moom dañ koy tudd moo développement dañ koy tudd Sénégal rek, mais man góob ma ne ah développement xanaa yow ma xeyam, xëy na yow ma xeyam Yàlla changé Sénégal, soppi ko.
Non bilaay, comme ni nga koy waxee ces vidéo rek, Sénégal moom sa waay du mus a dem quoi. Yenn gars yi parfois da ngay gis, da ngay dégg yoo xam ne yow da lay métti tellement que yow da nga naan lii nan la mën a nekkee quoi, ci dëkk boo xam ne dëkk bu responsable la, dëkk boo xam ne dëkk bu nit ñi respecté la. Da nga koy dégg, yow sa xol day bon quoi. Da nga naan est ce que man jar na ti may dem Sénégal, parce que yi nga fay dégg tamit da ngay xool, da nga naan lii est ce que tamit nekkatul sabotage wala maa tey je m'en foutisme, waa lu ma neex laay def. Doy na waar quoi. En tout cas man moom je tenais à te remercier, ma dugg, xam nga.
Jaajëf.
Apo jaar la, xam nga, remercier la vraiment. Yaa ngi défendre cause bu noble, bu noble te xamuloo ko quoi.
Jaajëf frère, jaajëf. Jaajëf.
Li nga ci tiyaaba yu la ci Yàlla di bindal rek, billaay wallaay taalaay, boo ko xamoon, xam nga, doo découragé quoi. Bul découragé, yaa ngi défendre lu extraordinaire quoi. On te remercie vraiment éternellement quoi. Continue, yaa ngi sur la bonne voie. Yenn gars yi bu leen déglu sax, billaay wallaay taalaay, dañuy bëgg a démoraliser loolu, déstabiliser loolu, xam nga kii si, mais billaay wallaay yaa ngi ci voie bu baax. Man maa la wax loolu grand. On te remercie, man je te remercie énormément quoi. Damay suivre sa page, damay seetaan say live, parfois damay seetaan sa live ba 2 heures du matin, te damay xëy war a liggéey 8 heures, mais du ma bëgg a tardé quoi, parce que damay xam ni fii su ma fi ñëwee, liñ ma fi wax lu leer nañ la, du loo xam ne dañ koy tâtonner wala loo xam ne dañ koy inventé quoi. Donc encore une fois maa ngi monopoliser la parole, xam naa gars yi si nekk kaw dañu bëgg a wax quoi. En tout cas merci quoi bro, merci, merci, merci bro. Yaa ngi défendre lu nice.
Merci frère, jaajëf.
Jaajëf, jaajëf bro.
Aca Fayouz, Fayouz.
Eh Idi.
Waaw.
Baye, ñu ngi ziar bu baax a baax waa Idi. Di rafetlu liggéey bi bu baax a baax, di rafetlu liggéey bi.
Maa lay ziar bu baax.
Idi, man de xam nga xaw ma ndax hors sujet laay def, xaw ma, mais dafa am ay laaj yu may laaj rek juste, te xam naa ne kii yow yor nga tontu bi, xaw ma ne di nga ma ci may tontu wala doo ma ci may.
Jaajëf. Aca bismillah.
Man ak yow dañoo niroo combat. Mooy man moom, man personnellement bokkuma ci benn parti politique. Man Sénégal moom ma ñor. Sénégal daal, fu ma gis ni ki lii doxalul réew mi kanam daal, dam koy dénoncer. Ma gis ni yow da nga bokk ci benn kër muy Pastef, nëbboo ko, nga ne Ousmane Sonko mooy sama leader, ñu nangul la ko ñun ñëpp. Mais lépp loo fa gis li nga xam ne doxut, da nga koy souligner, mentionner ko, xeex ko ci méthode yi nga mën. Raison pour laquelle man mi yu bëri yi nga xam ne dam koy rechercher, xam nga parfois mënoo jóg rek di déclencher benn recherche, mais mën nga jékki-jékki Idi mu ne bon am na malversation bu am ci direction tel, nga dem rechercher ko, gis ni ki en vérité lu Idi wax mu ngi nii. Wala nga jékki-jékki gars yi di ko wax, di ko wax, di ko wax, nga xam ne ndekete Idi lu mu waxoon dëgg la, mu ngi nii.
Léegi nag man maa am benn laaj, parce que tey maa ngi lay dégg yaa ngi wax ci affaire militaire, je ne sais pas si dafa c'est cas typiquement militaire la ou bien, mais man sama laaj man dafa jublu ci wàllub contrat bi nga doon wax diggante LONASE ak waa Feeñal Digital. Xaw ma nag ndax hors sujet la ou bien wala mën naa ko poser.
Non, du hors sujet, mun nga ko poser.
Très bien. Léegi da nga génnoon fii Moussa wax fii ne LONASE dafa signé contrat bu 50 millions ak fa Feeñal Digital. Affaire bi def bruit bu bëri bu ñëpp di ko wax. Waa ñenn ñi ci waa LONASE génn di wax, ma ne wax moom égal wax.
Non.
Mais man je préfère.
Toussaint Manga moo génn def démenti.
Très bien. Léegi nag ma ne wax égal wax, mais man je préfère yow nga wax ma ma dégg, parce que amoo ci benn intérêt que Toussaint Manga génn di démentir pour ma koy gëm, parce que am na ci intérêt. Tey jii bu démentiree day setal deram, mais yow amoo ci benn intérêt. Léegi nag lu yokk ci coow li mooy dafa am benn note bu nga xam ne Doura Baldé moo ko signé, su ma juumul waa LONASE. Xaw ma na note bi fake la wala vrai la. D'ailleurs dugal naa ko ci IA pour mu wax na ma def fake la wala, mais IA mu ne ma carrément waa LONASE ñoo ko bind.
Ñoo ko bind, meelu LONASE laa lay won note boobu boo waxee pare.
Très bien. Léegi nag man sama problème mooy, xam nga, comme yow wax nga ma gëm sa wax. Toussaint tontu ma xaw a leyam leyam, ma ne kii ay waxam la rek, day setal deram. Mais bu Doura signé note bi wane ni ki amul benn contrat te mësul am contrat bu lié Feeñal Digital ak LONASE, ma ne kon peut-être ili bu nu mën a, d'ailleurs let note boobu mus naa ko dugal, am na benn groupe bu nu bokk mooy les forces vives de la nation, dama ko dugaloon xool ba xam ne yow di nga gis note boobu pour jéem ci apporter kii, mais ba léegi gisuma réponse, parce que man damay bañ di jël nit si suuf pour laaj la ay mbir.
Dama gëj ci lu léegi bàyyi, dama lay expliquer LONASE, dama lay expliquer dara.
D'accord, waaw.
Li ma la bëgg expliquer, bu nekkutoon téléphone bii may live, dinaa la mën a génnee lu leer naa ñu won la. LONASE, Toussaint Manga bi mu ko jëlee, dafa def na fa ay recrutement massif.
Loolu moom kii naa ko.
Am na ñu fa dàq, Am na ñu fa dàq, am ñu fa jël.
Yëg naa ko, am naa.
Yolande Camara bi doon nekk ci France Dégage, nekkoon ci télé yi di wax. LONASE la liggéey. Limousine.
Bu limousine moom xam naa ko, gis naa ko sax.
Garde corps Ousmane Sonko. LONASE lay liggéey, te pourtant bu Sonko di def déplacement, du xëy da ka fay bàyyi dem ànd ak Sonko dem.
Si.
Te weer bu dee fekk suñu xaalisu réew. Dafa am benn femme bu Toussaint recruté bees andi ko LONASE, boo xamante ne nii ancien élément la woon bu doon liggéey TFM. LONASE signé woon ak TFM contrat de 150 millions. Patriotes yi génn yuuxu wax, ñu rompre contrat boobu noonu injustement, te signé woon nañ ko ba pare. Léegi tey loolu boo ko waxee, tey loolu maa ngi koy wax ba tey. Moom Toussaint Manga génnul tontu ci loolu, te loolu maa ngi koy wax, te loolu mën naa leen wax date bi mu rompre contrat bi, date bi. Léegi moom waxul ci boobu, parce que boobu yoonam nekku ci, parce que àndul ak TFM.
Si.
Man je jure au nom de Dieu ne contrat bi ma leen di wax ne Toussaint Manga moo ko signé Feeñal Digital, lu am la. Xam nga kan moo mënoon weddi loolu?
Waaw.
Doura Baldé, ndax mi ngi may dégg. Comme Doura Baldé weddiwu ko, Toussaint Manga bu ngeen génn.
Mais dagguma la, Idi, note bi nu gis, note bi ma gis dafa mel ni Doura moo ko signé.
Non, note bi kii bi ñu def ne amul, contrat bi amul.
Non, dama ne amul mais musul am, n'a jamais existé.
Doura Baldé signé wu ko de, mun naa la ko génneel, du Doura Baldé moo ko signé de. Femme bi nga xam ne moom laa adressé woon ne yaa signé contrat bi, yaa rompre bu TFM bi, yaa signé bu kii bi, femme boobu moo def note bi. Yaa may dégg? Allo, yaa may dégg? Dafa tëj micro ma, daa am ko koy woo ci suuf. Ok, femme bi nga xamante ne nii moom la mooy, waaye tur bi laay fàtte, waaye xaaral, ne quitte pas, xaaral bul.
Waaw, apparemment yaa moo ko signé.
Chimère Chimère Luppi, je pense moom la. Waaw, Chimère Luppi moo ko signé. Moom mooy gel bi, mooy ancien élément TFM bi LONASE jëli woon, bi Toussaint Manga jëli woon, recruté ko. Moom moo ko signé. Moom moo doon defar contrat yi, moom moo doon defar contrat yi, moom moo rompre contrat TFM.
Comprendre na.
Moom moo bind note bii parce que moom laay adressé. Toussaint tamit génn def démenti, mu ne moom recruté wuloon ay nit yu bees, bàyyi leen fa par contrat. Waa léegi kon li kii li Doura Baldé dagg moom lan la? Nit ñu bees ñooñu Doura Baldé dàq ñan la?
Ay contractuel lañu de.
Waaw, ñooñu kam mooy recruté? Du moom Toussaint?
Moom waaw, ci période am la, waaw.
Waaw, léegi man démenti bi Toussaint Manga bëgg a démenti bala femme boobu noonu, kii waajo noonu Chimère Luppi boobu, démentir bi mu bëgg a démentir. Waaw, léegi moom loolu nañ xaar kii démentir ko Toussaint, nañ xaar Doura Baldé démentir ko. Doura ngi dégg nañ xaar moom démentir ko.
Waaw, wax dëgg nag kon normal Non, kon normalement Doura Baldé war na réagir parce que dañuy utiliser en-tête Lonase pour démentir benn fait bi nga xam ne am na fa. Maanaam ñu ngi utiliser en-tête Lonase di fen, entre guillemets quoi. Donc Doura Baldé en tant que DG wu Lonase war na génn réagir ci note boobu, wax ni note boobu engagé wu Lonase yëpp, mais juste fii la engagé peut-être.
Ki ma engagé mooy ki ma adressé. Te man li may wax, Li may wax, man li may wax, man li may wax, du ma wax turu kenn.
comprendre na.
Biir LONASE boobu la jóge, ci biir foofa. Fan laa ne man?
Si.
Fan laa ne? Fan laa ne?
Non, comprendre na.
Du maa ngi France. Nu ma def ba xam contrat TFM bi ñu dagg, noonu laa def ba xam contrat bañ single Sénégal digital.
Non, nice na, comprendre naa. Comprendre naa.
Waaw, te lépp nag foofu fa la jógee, ah, lépp fa lay jóge, lépp fa lay jóge.
Si, comprendre na, xam naa administration bi nu muy doxee rek.
Ok, noonu la demee.
Comprendre na.
Waaw. Moo tax Sénégal dañuy bëgg moom la muy weddi. Xam nga ñoom ñi ngi may déglu ndeke ne dofuñu. Te pourtant li may wax nii, mus naa cee interpellé Toussaint Manga bi muy nekk au pouvoir, bi muy jiite LONASE. Vocal naa ko nii. Ne ko sa recrutement yi ngay def, dem yenn waa zone sud yëpp andi ci biir LONASE bi, sa mbokk UJTL yi ngay dugal ci LONASE bi, jabaru diw bi nga indi ci LONASE bi, jabaru nangam, lépp ñi ngi koy gis. Toussaint, nekk leen ay nit. Fii ay nit dañ fay dee, ñu jox leen ay position, ay poste, xam leen ni ngeen koy doxalee. Bu leen ko jël duñ ci seen xarit yeeg seen jabar yeeg seen doom yi. Ñaari rakk Toussaint Manga ñi ngi LONASE, ñaari rakkam, ñaari rakkam. Bu téléphone bii nii ma doon laaj bii nii, bu ma jege woon dama lay tuddal la seen tur yi, tuddal la seen tur yi. Ñaari rakkam ña nga biir LONASE.
Dëgg la, dëgg la. Bon, xam nga boo ma bañ a monopoliser rek, mais juste pour te dire que suñu combat yi dafa niroo. Man Sénégal rek ma ñor, lu dul Sénégal ñoruma. Aw ma benn parti politique bu ma affilié wu. Parti bu taxaw boo waxee ne damay ñaan réew ma la programme bi, ma xool, ma lire programme bu fekkente ne intéressé na nga kii. De toute façon man lu may wax chaque jour rek, Sénégal ñëpp mën nañu mos présidence. Ñëpp, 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 ñëpp. Mais ku mos benn kii rek.
Aïcha, LONASE démentiruñ ko, LONASE moo ko démentir, Chimère Lopy moo ko démentir. Mooy moo chargé recrutement ci wàll influenceurs yeeg journalistes yeeg ñoom seen. Chimère Lopy moo ko démentir. Moom li may wax moom arrangé wu ko moom, moo tax moom mu génn du ko démentir. Léegi nag démentir ba xam dëgg la mu am du dëgg, comme ci moom moo fa def signature am, def fa turam, def fa logo kii LONASE. Kenn rek moo mën a démentir affaire bi mu nekk ay fen. Démentir mu nekk ay fen mooy doon Doura Baldé. Munoo ko démentir. Ku dul Doura Baldé munoo ko démentir. Kon gars yi, à bon entendeur salaam. Ma may user mu tëj, après ma doog a tëj live. User ak bismillah user. Kon maa ngi tëj live bi ba suba. Léegi gars yi, sama compte YouTube, xam naa ne foo moytuwul après live yëpp fa laa koy yeggali jee. Idy Missionnaire TV la, Idy Missionnaire TV. Photo bii moo fa nekk, même photo bii moo fa nekk, Idy Missionnaire TV.
Moom mooy sama compte YouTube. Mun ngeen dem ngeen abonné ko massivement. Commencé naa fa def ay vidéo. Vidéo bi ma doon def ci affaire douche militaire yi, suite bi mi ngi foofu. Dem leen ngeen abonné, ngeen xaar ma, dinaa fa ñëw ñu waxtaan fa incha Allahu rabi, def fa ay émission yi am solo, ma invité ay cadre ci réew mi, ay juriste, invité ñëpp ñuy def ay émission incha Allahu rabbi. Kon Idy Missionnaire TV, Idy espace Missionnaire espace TV, moom mooy sama compte YouTube personnel bi ma moomal sama bopp. Compte yi ngay gis yëpp, sama vidéo yi ngay gis yëpp ci réseaux sociaux yi, moom ma ci benn amul bu ma ci am, amul bu ma ci moom. Man am naa sama compte YouTube spécial boo def Idy Missionnaire TV. Dem na ngeen abonné ko, ngeen xaar ba foofu, dinañ fa ñëw, danañ commencé émission yi, la ñuy commencé émission yi nga xamante ne foofu régie day am, régie bu toog. Ma bu ma defee dara pare, ma ne ko régie wan ñu preuve yi, mu génn ko ci écran bi, wane ko, wane ko, ñëpp gis ko. Foofu moo gën a professionnel TikTok, moo gën a professionnel TikTok. Kon maa ngi woo ñëpp ñu dem sama TikTok am na bio kii bi, bio lien YouTube bi mi ngi sama TikTok. Ku ci tàppe da lay yóbbu, même da lay yóbbu sama YouTube. Kon dem leen ngeen abonné foofu, ngeen xaar ma YouTube, ñu def ay émission yu am solo ci réew mi. Képp ku ma bëgg a déglu te nga xamante ni leer na ne li may wax mën na la jariñ, li may lay wax mën nga cee xamee Sénégal, li ma lay wax mën nga cee jàngee Sénégal, nekkoo ci parloo, toppoo nit, nekkoo ci parti, ci patrie nga gëm, maa ngi lay woo ci abonné sama compte YouTube. Plus pareillement les militaires, les gendarmes, les forces de défense et de sécurité, sama gars yi nga xam ne ñoo may dooleel sama compte, li ci ëpp ci abonné ñoom la. Maa ngi leen di woo ci sama compte YouTube. Kon ñu dagaloo ci YouTube bi léegi incha Allahu rabi. À bon entendeur, salaam.
Xam nañ waxante dëgg.
Maam Bousso, sama turandoo, may ma tuuti ma am lu ma kii tuuti, lu ma leeral tuuti.
Darmanko, Darmanko.
Xam nga